Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ci démb ci alxames ji 19 octobre 2023, fële nga xam ne kon moom moo di ci hôpital régional El Hadji Ibrahim Niass, xam ne moo di Seydina Moussa Biteye, moom moo ñu fas yéene jébbal boromam léegi ci kanam tuuti lay doon, gannaaw boo xamante ni kon amal nañu li nga xam ne kon moom moo di jullee gi fii nga xam ne kon moom moo di ci jumaa ju Medina Baye, ci teewaayu nag kilifa yi, ndax ñu bari ci ñoom commencé nañoo ñëw ngir fekkee ci li nga xam ne kon moo di gunge gi ñu ko war a gunge ci kanam këram gu mujj, moom ki nga xam ne moom moo di Cheikh Moussa Biteye bu Kossy TV. Teew na fii ki nga xam ne moo di Cheikh Aboubacar Ibnu Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahim Niass Al Khalifa, ak ki nga xam ne moo di Cheikh Moustapha mu Cheikh Ahmed Dame Cheikh Ibrahim Niass, mu ngi tam mu ngi fi. Oustaz Baye Mar ñu ngi ko fi gis, ak i tamit ñi nga xam ne ñoo di mbokk taalibe yi nga xam ne ñëw nañu ngir fas yéene ko gunge ci këram gu mujj. Dama leen ko waxee sànq, mu nekk nit koo xamante ni faqidul umma la, ndax pays bi la doon liggéeyal. Su ko defee rek ñu dem jege ji nele ngir mën a am quelques témoignages ci ki nga xam ne kon moom moo di ci kilifa yi nga xam ne Oustaz Pape Makhtar Diouf nar naa ànd ak ñoom.
Wal mawtu laa yadurru man qad saida bal huwa raxatun liman qad rachada.
Kon mu ngi noonu, kilifa yaa ngi noonu di ñëw, imam Cheikh Mouhamed Cissé mu ngi noonu di yegg si, incha Allah.
Wal mawtu laa yadurru man qad saida bal huwa raxatun liman qad rachada. Loolu diri na sembaanam ci jëmm ji dem fi. Moussa ku bëggoon bàyyi, ku xidmaal xadra bi. Kilifa yaa ngi teew, xanaa dañuy dagg wax ji rek bañ pare.
Incha Allah. Kon baax na, comme kilifa yi ñëw nañ, xam naa rek dañuy arrêté wax ci, bu ko defee xaarandi rek ñu daal di koy teewal, daal di fas yéene rek taqali ko tey ji ak moom. Waaye mu ngi noonu di dem, waaye ay jëfam bàyyi na ko fi, bàyyi na fi ay basamaat, bàyyi na fi ay liggéey yu mag yoo xam ne moom moo ko doon liggéey, liggéeyal ko fayda bi, liggéeyal ko
waaye góorgóorlu ba yegg si fi mu yegg si. Dama ko daan tooñ naan ko dëgg-dëgg li nga man man manuma ko.
Mu ngi noonu.
Itte bi mu am ak jot bi nga xam ne joxoon na ko liggéey bi, loolu yaakaar naa mënut cee am morom.
Xam naa rek su ko defee naa ne léegi tey kàddu yi commencé jib, incha Allah.
bu weeru këram ci suba Fii lay toog ba ginnaaw naafila, ci lay doog di dem ñibbiwaat këram, doog di def yeneen itte mi nga xam ne waroon na ko def. Kon kooku dafa joxoon bàyyi léppam, joxoon xadara bi léppam, ba taxoon na bi mu xawee feebar ba ma gëj koo gis, ma laajte ko, man Moussa dama ko gëj a gis, lu xew, mbaa jàmm la? Mais bi ma ko gisee jaratutoon may laajte, parce que bi ma ko gisee xam naa ne dafa tawat. Yàlla dogal seeti nañ ko ay yoon, waaye Yàlla bu bëggee moom kenn mënu ci dara. Mbokkam yi itam sonn nañ ci, lépp lu ñu war a def def nañ ko, fu ñu ko war a yóbbu it pour mu am wér def nañ ko. Liñ des rek mooy ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaree ko aljana, Yàlla na dee di noflaayam, Yàlla wutu ko ci njabootam, fam fare woon njabootam Yàlla na fa Yàlla fare, waaye moom itam fi mu fare woon xadara bi Yàlla na ñu fa Yàlla fare. Ndax ponk la de, wax dëgg Yàlla ponk la bu rëy ci liggéey bi ñuy def ñun, muy tasaare xibaaru faydu bi, te boolewu kook lenn, boolewu kook parparloo, boolewu kook dara. Commence, waaw, commence baax na. Waaw, loolu daal laa amoon lu may wax, di ko jaale ci turi waa CMF yëpp, di ko jaale ci turi mbokk yëpp, di wax ne waaw, mi ngi dem fi mbaax amee njëriñ, Yàlla na ko Yàlla xare aljana daal.
Doomu Ousmane Nguer moom it suñu dëkkandoo la woon ci jumaa ji, baayam ci jumaa ji la dëkkoon. Neen sëriñ bi ñu ngi koy nuyu.
Sëriñ bi Bilal mu ne ñu ngi lay nuyu.
Jaamab Yàlla bu baax a ngi nii tëdd.
Nee na jaamab Yàlla bu baax mu ngi nii tëdd.
Xam naa ko bu baax a baax a baax.
Nee na xam na ko bu baax a baax a baax.
Te du xamantu it.
Nee te du xamantu it.
Ràññee naa ko.
Nee na ràññee na ko.
Yónni nañ ko ci man ay yooni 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 yoon.
Nee yónni nañ ko ci moom ay yooni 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 yoon.
Nit la koo xam ne.
Nee nit la koo xam ne.
Képp kuy taalibe Baay.
Képp kuy taalibe Baay.
Xidma na la.
Xidmal na la.
Mun nga nekk fii ci réew mi.
Nga nekk fii ci réew mi.
Ak foo mën a nekk ci àddina.
Ak foo man di ne ci àddina.
Ndax waxukaay yii nii.
Ne ndax waxu joxoon.
Mu koy jokkale fu nekk.
Mu koy jokkale fu nekk.
Yaakaar naa ne.
Ne yaakaar na ni.
Mbiram.
Mbiram.
Àgg na fu nekk.
Àgg na fu nekk ci àddina.
Te loolu yëpp dara mayu ko.
Te nee na loolu yëpp dara mayu ko ko.
Lu dul ki ko yar.
Lu dul ki ko yar.
Muy Yaa Nene. Moo ko yar.
Nee na moom moo ko yar.
Jàngal ko xidma.
Jàngal ko xidma.
Di ko yónni ci jaami Yàlla yi.
Di ko yónni ci jaami Yàlla yi.
Rawatina ñun waa jumaa ji.
Rawatina ñoom mooy waa jumaa ji.
Dalee ko ba mu commencé.
Dalee ko ba mu commencé.
Di indi ndogu fii ci jumaa ji.
Di indi ndogu fii ci jumaa ji.
Imaam Cheikh sant ko ko.
Imaam Cheikh Tidiane Sy sant ko ko.
Boobu ba léegi.
Nee na boobu ba léegi.
Xale bii nii.
Xale bii nii.
Ci loolu la nekkoon.
Ci loolu la nekkoon.
Ba mu demee ba soxna si.
Nee ba mu demee ba soxna si.
Ubbi sit.
Ubbi sit.
Mu jël ko.
Mu jël ko.
Jox ko ko.
Jox ko ko.
Mu koy doxal doxal boo xam ne.
Mu koy doxal doxal boo xam ne.
Bu mucc ayib.
Bu mucc ayib la.
Mosu cee lor kenn.
Nee mosu cee lor kenn.
Lépp lu dina julli juma.
Rawatina julli juma.
Ajuma, ajuma.
Ajuma.
Ak lépp lu fi xew.
Ak lépp lu mën di xew.
Loo xam ne war naa génn.
Loo xam ne war naa génn.
Moussa mi génne na ko.
Nee na Moussa mii génne na ko.
Kon kii dundam bi yëpp xidma la.
Nee na kon kii dundam yëpp xidma la.
Wax ji jartu guddal, sëriñ bi.
Nee na sëriñ bi, wax ji jarut ñu koy guddal.
Waaye Alxuraan ji ma dégg léegi ni tegal ko.
Waaye Alxuraan ji mu dégg léegi ñu tegal ko.
Dégg naa ne ñun ñi ñàkk.
Dégg na ne ñun ñu ñàkk.
Yàlla am na lu mu ñu ci dig.
Yàlla am na lu ñu ci dig.
Nee na lépp lu fi jëlee.
Nee na lépp lu fi jëlee.
Dana indi lu mel ni loola.
Dana indi lu mel ni loola.
Wala mu indi keroog. Kon nag yaakaar boobu ñu ngi ci.
Mbokk yi, ba tey kon ñu ngi fi nga xam ne kon moom moo di ci funérailles bu Cheikh Moussa. Ñu teewlu ki nga xam ne moo di Cheikh Baye Mass bu Seyda yaa nee na ñu teewlu.
Mu yaa nee na Caam mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu sang yi.
Nee na mu ngi nuyu sang yi.
Si turu Zeyda Yaa Nene Thiam.
Ci turu Seyda Yaa Nene Thiam.
Di jiital si nuyoo boobu.
Nee na di jiital ci nuyoo bi.
Xali Cheikh Mamadou Mahi Al Khalifa.
Xaadimul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass.
Ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima gépp.
Ak mboolem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yëpp.
Di nuyu Cheikha Bintu Roqetu bint Cheikh Ibrahima Niass.
Nee di nuyu Seyda Roqiya bint Cheikh Ibrahim Niass.
Ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima ku jigéen gi yëpp.
Ak mboolem njabooti Cheikh Ibrahim bu jigéen gi yëpp.
Di nuyu sang yi toog fii.
Nee na di nuyu sang yi toog fii.
Kaddu yónnee ak yóbbante moo ñu wax, moo tax ñu wax.
Nee li tax muy wax mooy kaddu yónnee la ak yóbbante, looloo ko tax di wax.
Yu bàyyeekoo ci Zeyda Yaa Nene Thiam.
Yu bàyyeekoo ci Seyda Yaa Nene Thiam.
Jëm ci sangam yi.
Jëm ci sang yu tedd yi toog.
Jëm ci njabootam kii fi bàyyeekoo.
Jëm ci njabootu ki nga xam ne moo fi bàyyeekoo.
Muy Moussa Biteye.
Di Moussa Biteye.
Ñu ngi nuyu Cheikh Mamadou Mahi.
Nee na mu ngi nuyuwaat beneen yoon Cheikh Mouhamadoul Mahi.
Seyda Aliou Cissé.
Seydi Ali Cissé.
Ak mboolem njabootu Seyda Aliou Cissé.
Ak mboolem njabootu Seydi Ali Cissé yëpp.
Di nuyu imam Cheikh Mohamed Cissé.
Di nuyu imam Seydi Cheikh Mohamed Cissé.
Di nuyu njabootu Mawlana Cheikh gi fi teew yëpp.
Di nuyu njabootu Seydi Ali Cissé, Mawlana Cheikh Ibrahim gi fi teew yëpp.
Ak njabootu Baay gi yëpp.
Ak njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim gi yëpp.
Ak njabootu maam El Hadj Abdoulaye gi yëpp a ngi fi.
Njabootu maam El Hadj Abdoulaye gi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu.
Njabootu maam Cheikh Serigne Mbaye ñu ngi fi.
Njabootu maam Cheikh Serigne Mbaye Niass ñu ngi fi.
Njabootu Cheikh Ahmad Dame Cheikh Ibrahima Niass mu ngi fi.
Njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yëpp ñu ngi fi.
Njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ñëpp a ngi fi.
Njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Fall ñëpp ngi fi.
Ak mboolem mbokki taalibe yi.
Ak mboolem mbokk bi yëpp ak mbokki taalibe yi.
Dinañ jox nuyoo Zeyda.
Di leen jox nuyoo Seyda Yaa Nene Thiam.
Nee na.
Nee na.
Taalibe la.
Moom taalibe la.
Démb.
Démb.
Taalibe lay do tey.
Taalibe la tey.
Ci lay do ëllëg.
Te taalibe lay doon ëllëg tam.
Kii si loolu la àndoon ak moom.
Nee na kii di Moussa ci loolu la àndoon ak moom.
Ñu xidmal Baay.
Nee na ñu xidmal Baay.
Nee na li Moussa yore woon.
Nee na li Moussa yore woon.
Moussa moomut ko.
Moussa moomu ko.
Moom moomut ko.
Moom moomut ko.
Bàyyee ko moom.
Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko moom.
Ak njabootam.
Ak njabootam.
Ci loolu la yar Moussa mi.
Nee na ci loolu la ànd yar ak Moussa mi.
Mu leen di seedeel ne.
Nee na leen di seedeel ne.
Taalibe la.
Moom taalibe la.
Bu bëggoon Baay.
Bu bëggoon Baay.
Moom Moussa.
Moom Moussa.
Guddeem ak bëccëgam.
Nee Moussa guddeem ak bëccëgam yëpp.
Mu taw ak muy noor.
Mu taw ak muy noor yëpp.
Yëpp Baay la ko joxoon.
Yëpp Mawlana Cheikh Ibrahim la ko joxoon.
Mu ne moom yéen la koy jaale.
Nee na moom Seyda Yaa Nene de yéen la koy jaale.
Yéen sangi pey bi.
Yéen sangi pey bi.
Yéen la koy jaale.
Yéen la koy jaale.
Bokk taalibe yi bokk nag Moussa tamit daayira bi.
Nee na mbokki taalibe yi bokkoon ak Moussa daayira bi.
Ñu ànd ak Zeyda.
Ñu ànd ak Seyda Yaa Nene.
Yéen lañ koy jaale.
Yéen lañ koy jaale.
Ñu koy ñaanal Yàlla.
Nee ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Yal na Yàlla dëkkale ko Cheikh Ibrahim.
Nee na ko Yàlla dëkkale Mawlana Cheikh Ibrahim.
Ñu ngi jégalu si kaddu yi.
Nee na ngi jéggalu ci kàddu yi.
Seyda moo ñu yóbbante woon lii.
Seyda moo leen yóbbante Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yow, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, kii tëdd nii muy Mame Bousso Nguer, doomi Ousmane Nguer, di nit ku doom ju baax, jigéen ju baax, jigéen joo xam ne si ndigal la wéy ba tëdd fii tey. Taalibe dëgg la, doomi taalibe la. Bàyyam yoroo kër ñoom Gorko Diallo mii tey moo tëdd ni tëdd. Waaw, muy nit ku baax, jigéen ju baax, jullit xaqan, ku déggaloon borom këram, ku déggaloon ay waajuram, taalibe xaqan. Loolu moom la nopp te ñu ngi koy jaalee pays bi, di ko jaalee xalifa bi, si xalifa bi ak mboolem waa pays bi, góor, jigéen, mag, ndaw, di ko jaale imam, di ko jaale waa dëkk bi yëpp. Mbokk mu baax tëdd na nii muy Mame Bousso Nguer, ñu ngi koy jaay yaan Yàlla xare ko àjjana ak képp ko fekk ku mu fa fekk ci kàttan Yàlla ak matam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, bale mu muy Asatu Njaay male. Yéen sang yi, ñu ngi leen di nuyu. Njabootam gi ñëw nañ. Kii jëkkëram ku ko gërëm la, taalibe la, jullit la. Bokki jëkkëram xam nañ ko, ku toppoon jëkkëram la, doon topp ndigalam, di woy di bañ tereem. Maayi mu Baay Mbay ñoo moo ma bokk bi am néeg. Doomam maayi Baay Mbay may na ko jabar. Bon, xam nga bon bokk na ci ku baax. Lii daal moo ci doon seede, parce que suñu wax warta gudd, waaye niw bu tëddee rek fokk ay bokkam seede ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbooloo mi, Seydi Cheikh Mouhamadou Mahi Ali Cissé mu ne salaamaaleykum wa rahmatullah. Nee mu ngi nuyu imaam ak kilifa yi teew yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla yool ci suñ musiba, te Yàlla nañu Yàlla uutalal lu gën lu ñu ñàkk. Ne mbokk yi ñu tëral nii, jiital ci Moussa bi tey, nga xam ne dégg nañ ñi jiitu li ñu wax ci moom, muy Bilal Cheikh Gorko Diallo ak Seyda Yane ne Caam mi nga xam ne moom moo ko yar. Seede yi ñu wax ci moom, ñi ko xam yëpp itam loolu lañ xam ci moom. Ne jullit la, taalibe la, taalibe itam boo xam ne da doon liggéey ci liggéeyi pey bi. Ku ko gisut ci xew-xew rek mooy ne dafa tëdd. Lum feebar feebar, gàmmu gi sax wax nañ ne génn na ci. Loolu yëpp pour xidma Maulana Cheikh Ibrahim, xidma xam-xam, xidma diine ji. Ne loolu yaakaar bu rëy la. Moo tax it damm damm la ci pey bi. Ñu ngi koy jaale ci turu xalifa bi, ci turu imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, ci turu mboolem waa pey bi, ci turu jumaa ji. Lañ wax ci moom. Ñeneen ñaar ñi ñu tëralit, loolu rek lañ leen seedeel. Jullit lañ, ay taalibe lañ, ànd ak seeni borom kër bañ gërëm leen. Ñu nekk ci yooyu, lenn lu nekk ci yooyu yaakaar la ñeel ku jëm àllaaxira. Liñ leen yaakaaral li ci mbaax ak Yàlla gi moo ko ëpp. Yal na Yàlla jëflanteeg ñoom ci kem mbaaxam yaa rabbi. Yàlla buñ bàyyi fitna, Yàlla buñ ko fekk seen kanam. Yal na Yàlla jàng damu damu bi. Yal na Yàlla utal lu gën li ñàkk. Yal na Yàlla wuutu leen ci seeni njaboot, wuutu leen ci pey bi, wuutu leen ci liggéey pey bi nga xam ne moom lañ nekkoon. Doy na yaakaar nekk ci liggéeyal Maulana Cheikh Ibrahim ba dee fekk ko ci loolu. Bàyyi ne li ko ñi ko liggéeyal jot nañ seen moraadu ci àddina ji ak ci àllaaxira ga la ñu jëm. Mooy texe ci àddina, mooy texe itam ci àllaaxira. Ne loolu lañ leen yaakaaral. Yal na Yàlla dëggal suñu yaakaar yooyu. Yàlla dëkkale leen ak Maulana Cheikh Ibrahim, dëkk ak Maulana Cheikh Ahmad Tidiane, dëkk ak Maulana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Baay, barke Cheikh Ahmad Tidiane, bi jaahi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah, kon mu ngi noonu ñu ànd, mu ngi noonu ñu fas yéene rek ànd ak imam.
Mu ne ku mën jullee gi di ko wax gannaaw kabar gu nekk, ku ko mënul nga wax ne allahumma agfir lahum warhamhum.
Ñu fas yéene julli gi fardu kifaaya la.
Allahu akbar.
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 Allahu akbar. Assalaamu aleykum
wa rahmatullah. Mu ngi noonu. Tabarkalla, macha Allah, mu nekkoon.
Jaajëf mbokk yi, kon mu ngi noonu, mu nekkoon li nga xam ne kon moom moo di funérailles wala dëju ki nga xam ne kon moom moo di Biteye, di Moussa Kossy TV.
muy Seydi Moussa Yërëm ko, Yàlla dëkkale ko ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gën caa kawe eliyin.
mi nga xam ne su ko defee rek
Ala kulli xaal, mu ngi noonu. Bés la tey boo xam ne bés la bu yéeme, bés la ci bés yi nattu yi nga xam ne Yàlla waxoon nañu démb, danaa leen nattu ci dara, ci ragal, danaa leen nattu ci wàññeeku alal, wàññeeku meññeent ak wàññeeku bakkan. Te ci loolu lañ nekk nii. Moo tax ñu ngi jaale mbaa fayda bi yëpp, di ko jaale umma bi yëpp. Mu nekkoon ndaw lu baax. Cheikh Hadi, yàgg ngay gis Moussa ci liggéey pay bi, ci tënk lool, yéen kàddu yu seede nga ci mën a indi yow tam.
Di sant Yàlla bu baax ci bés bi nga xam ne dafay niru naqar, waaye du naqar, mujj na doon bànneex. Ndax fii ci pays Maolana Cheikh Ibrahim, li ñu Baay Ñas jàngal: in kaanatil aqdaaru min malikil mulki fa siyaanu indi ma yasumu wa ma mubki. Nee na bu dee ndogal yi ci Yàlla lay bàyyeekoo, bu mu ci mënti doon neex nañu, bu neex beeg bu naqar yëpp xamee wuñ ko. Te Moussa lii waxoon na ko, dencaloon na ko, nee na ragaluñ ko ndax Baay jàngal nañu ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu mu xidma woon fii ci pays bi, Yàlla na ko fa fekk, Baay fekk ko. Ñu ngi koy jaale mboolem média xadara bi yëpp. Dëgg-dëgg yéen a ñàkk àndandoor, yéen a ñàkk wéttal, waaye ñàkk ngeen ku baax, waaye Yàllaa ko gën a baax. Ñàkk ngeen ku mënoon, waaye Yàlla ko ëppoon doole. Lépp lu ngeen ci sëngeem, lépp lu ngeen ci doon àndee ak moom, yal na Yàlla uutu ko ci yéen, Yàlla uutu leen ci moom. Ndaw lu baax la. Lii nag li muy tegtal mooy képp ku nekk ci pays bi, nekk ndaw ak ci loo mën di ne, di ci góorgóorlu, dëggu ci, dëggal ci. Ndax boo gisee jotaay bi, kilifa yi teew démb, kilifa yëpp oote ci rajo bi di jaale, di wane ne ku baax la woon, ku dëggu la woon. Loolu bu amee lu muy tegtal, dafay tegtal ni mu ngi doon liggéey, waaye mu ngi ko doon sellal. Kon képp ku ne ci pays bi, nekk ndaw, yëngatu boo mun di nekk di ci yëngatu, sellal ko, dëggu ci, ànd ci ak ngëm li ngay def. Moom dafa waxoon ne guddeem ak bëccëgam yëpp xitmaal diine la, xitmaal pays bi, rawatina xitmaal Maolana Cheikh Ibrahim. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit bu baax, média Hadara, dëgg-dëgg yéen lañ koy jaale. Yéen a nak àndandoor, yéen a nak wéttal, yéen a nak yàq ñàkk seen collègue, waaye ñu ngi ñaan Yàlla fépp fu ngeen ko féete woon, Yàlla féete leen fa, fu mu leen féete woon, Yàlla féetee ko fa. Ñun am nañ ci moom particularité, te kenn ku nekk rek ku wax loolu lay wax, waaye ñi noppi sax ñoo gën a jotal, ndax ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñun la doon njëkk a tàllal micro. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla nay dee di noof laayam ci barke Baay Rabbi.
Ok, jërë ngeen jëf. Incha Allah ci kanam tuuti ñu àndaat ak yéen fële ca coof ak ca gannaaw bu ñu jógee ko ci fi nga xam ne moo di maxaabir yi. Incha Allah bu ñu fa jógee ko rek danañ àndaat ak yéen, dégtal leen kàddu yi nga xam ne war naa jibaat foofu. Jërë ngeen jëf, ba si kanam incha Allah.